بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. ولا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الرؤوف الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, seen mbokk Oustaz Cheikh Tidiane Gueye di imam ci Almadi, jiite ay mbooloo di leen yee ci seen wàllu diine, moo dellu si waat ci seen site www.7adakar.com ngir fàttaliwaat leen lenn ci seen wàllu diine, di ànd ak yéen ci koor gi incha allahu. Ki nga xam ni tabaarakallah day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dafay nekk xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ne Yàlla, yonent bi nee na Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggante ëllëg ñoom laay boole ci benn dëkkuwaay ca àllaaxira. Kon képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na la leer ni aljanna firdaws mooy sa dëkkuwaay, ndax yonent bi foofa lay dëkk. Ñu ni nag boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla danaan malaayka yi sama jaam bii di diw doomu diwkat julli na ci sama soppe bii di sayyidina Muhammad. Yéen ñëpp seede leen ni man Yàlla julli naa ci moom benn yoon. Yéen malaayka yëpp nag julli leen ma, kenn ku nekk ci yéen na julli fukki yoon ci moom. Kenn xamul adadu malaayika yi, laa yaalamu adadahum illa Allah. Malaaka bi yonent yi sax xamuñu malaaka yi nañu toll. Kon malaaka yi bari gi ñu bari Yàlla rek moo ko xam. Yàlla nee na danaa wax malaaka bu ci nekk na julli ci yow fukki yoon. Te Yàlla benn julleem rek xajul ci yow. Yàlla nee na boo jullee ci yonent bi ma julli ci yow fukki yoon. Soo góorgóorloo ba julli ci yonent bi fukki yoon nag, Yàlla nee na ma julli ci yow 100 yoon, 100 fois. Ba pare sant malaayika yi kenn ku nekk ci ñoom mu julliwaat ci yow 100 yoon. Kon kooku kenn xamul ni mu toll. Soo góorgóorloo ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, Yàlla nee na ma julli ci yow 1000 yoon. Sant malaayika yi kenn ku nekk ci ñoom mu julli ci yow 1000 yoon. Soo góorgóorloo ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon, te mooy 1000 fois, Yàlla subhaanahu wa taala nee na boo deewee dara du la tee dugg aljanna. Ñu ni ko lu tax? Mu ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla képp koo xam ni yaa ngi koy def dama lay garanti. Kon nekke luñ ciy gisee mooy yonent bi booy julli ci moom aajuwul nga ànd ak njàpp, aajuwul nga set, soxlawul ngay taxaw, soxlawul nga tëdd, foo mën a nekk boo jullee ci yonent bi, julli ci yonent boobu dañ koy nangu. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ngëneel, te yonent yi fi jaar yëpp julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga doon doxal mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax amul kenn koo xam ni jaar na fi lu dul déclaré nga ñëwuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day wane ni ñoom ñëpp dañ doon jàppale yonent bi ci mission bu màgg bu rëy bi muy diinal islam. Kenn ku nekk ci ñoom it Yàlla julliloo na la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balu tengs la. Saa yoo jullee ci yonent bi rek julli googu dañ koy nangu. Waaye wuute naag julli farata, maanaam julli gi nga xam ne Yàlla moo la ko sant, muy waxtu julli juróom yi nga xam ne da nga ko war a defal sa borom bi subhaanahu wa taala. Julli kenn sañu koo def te àndoog njàpp. Kon bala ngay julli faw nga jàpp, yére nga sol faw mu laab, say place bi ngay jullee faw mu laab. Kon am na lu mu laaj moom julli bi ngay julli ñeel sa borom bi subhaanahu wa taala. Kon wuute na ak julleeg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom soxlawul ngay laab, soxlawul dara. Saa yoo jullee ci moom fu mu la mën a fekk ak moment bu la mën a fekk rek, Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu dañ koy nangu. Kon ñu góorgóorlu itam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu man, lu mu gën a bari gën a baax. Beneen bi mooy di jéggalu, te mooy astaghfirullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci biir weeru koor, jullit bi bu mënee saa yu séqee tànk ne astaghfirullah na ko def. Kon nekke di jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala ci biir weeru koor itam, yonent bi daf ko daan digle. Léegi boo dee dox tànk boo séqi ne astaghfirullah, kooku bu yàggee mu bari. Kon te boo nee astaghfirullah mooy Yàlla mbooleem bàkkaar bu ma def, moo xam bu ma yëg la, moo xam bu ma yëgul, moo xam bu ma tey, moo xam bu ma teyul, bu ma def sama digganteeg yow Yàlla, bu ma def sama digganteeg samay mbokk, Yàlla bàkkaar yooyu yëpp Yàlla na nga ma ko jéggal. Yàlla moo wax ci Alquran, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Yàlla moom moo ñu sant nee na na ngeen may jéggalu man Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla man maay jéggalu waa. Kon ko boo jéggaloo Yàlla rek Yàlla jéggal la. Te bu ñu delloo ci aaya shahru ramadan, boo ñëwee ba ci wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, kon ujibu daawata daai ida daani. Yàlla nee na subhaanahu wa taala, yow yonent bi, bis danan la laaj man Yàlla anama. Sun la laajee man Yàlla fan laa nekk, nee leen man Yàlla maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Nañ ma tooñ jéggalu ma, ma jéggal leen. Nañ ma ñaan seen soxla, man Yàlla ma fajal leen seen soxla. Kon nag jéggalu war na bépp jaam, rawatina jullit bi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu bind, moo ñu gën a xam. Moo tax mu tuddeenu al insaan kiy fàtte. Comme dañuy fàtte, moo tax léeg-léeg ñuy def ay rëcc-rëcc. Moo tax buñ ko defee nag Yàlla ne nañ ko jéggalu. Moom Yàlla ku bëri yërmande la, ku mën a jéggale la. Buñ ko jéggaloo danañu jéggal. Kon nag weeru koor wi rawatina nañ ci góorgóorlu di jéggalu fu ñu toll, ndax yonent bi da doon wax ni tànk boo séq neel astaghfirullah. Kon nag ñu góorgóorlu itam ci wàllu jéggalu boobu. Beneen bi mooy ñu fexe itam di sant Yàlla fu ñu toll, ndax jullit mënul sax lim li ko Yàlla defal ci xeetu xéewal ba xelam mën koo daj, mënul nekk. Moom la Yàlla wax wa in taaddu ni'matallahi laa tuxsuha. Tey boo doon takk la ma la defal ci xeetu xéewal doo ko mën a takk mukk. Kon nag li ñu war ñun mooy sant Yàlla fu ñu toll. Moo tax ñu ngi leen di jox benn lim boo xam ni baax na lool ku koy def ci alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw fatiha, nga teg salaatu ala nabi, nga def alhamdulillahi rabbil alamin 158, 158. Loola mooy jàpp allahu Muhammad, maanaam nga def ko tawassul sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour santee ko sa borom bi subhaanahu wa taala. Kon sant Yàlla war na jaam bi fu mu toll mu di ko def, rawatina nag bi la Yàlla mayee ba nga fekkewaat weeru koor boo xam ni yaa ngi wér tal am kàttan ba di ko def. Kon war nga sant Yàlla ci loolu, ndax am na ñu fi Yàlla jële rey leen, am na ñoo xam ni mu ngi leen fekk hôpital mënuñu dara. Kon yow Yàlla bu la mayee nga ànd ak sa sago, ànd ak wér di ko woor, war nga sant Yàlla foo toll. Kon loolu itam ñu ngi leen koy baaxee ngeen góorgóorlu ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dee ñi nga xam ne nag ñoom Yàlla daf leen nattu léeg-léeg ñuy sàggane julli, ndax kat Alquran moo wax ni képp koo xam ni du julli, maanaam ci lam yakun alladina kafaru ca wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika diinu alqayima inna alladina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul baria. Yàlla nee na ci Alquran digaluma leen man Yàlla lu dul waxtu julli juróom yi fu mu jote ngeen jooxe waxtu bi, fu ngeen amee nisaab war a génne asaka génne leen ko, fu aj Màkka jotee ngeen man dema leen aji. Képp koo xam ni def nga ko nag, ëllëg boo ñëwee danaa la fay aljanna joo xam ni tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha abadan. La gën a neex mooy radiyallahu anhu wa radu anhu dhalika liman xashiya rabba. Yàlla nee na danaa la fayee aljanna boo xam ni man Yàlla duma la bindal maanaam loolu ñuy wax dex, Duma la bindal piscine, mais Yàlla nee na géej laa lay defaral ci sa château, géej goo xam ni tajri min tahtiha al anhaar. Tabaarakallah, kon loolu jar na lu nekk. Yàlla fayee la kër goo xam ni château la, château boo xam ni Yàlla daf la fa defal sa géeju bopp ca ngay sangu. Yàlla nee na am na benn garab goo xam ni dama la ko fay jëmbatal, garab gi lépp or la. Yàlla nee na am na chaise boo xam ne ca ngay toog, boo nee bismika allahumma, chaise bi day yéeg ak yow ba ci garab gi, foo bëgg a yem. Xobu garab yi di laalante, di génn musique. Tabaarakallahu, ngay bànneexoog musique bi. Yàlla nee na loo bëgg ci sa xel rek, ci xeetu ñam bu mën a doon, boo ko xalaatee ca saasa, ñam booba day teew ci sa kanam nga jëfandikoo. Yàlla nee na ma jox la meewu kawsar, nga xam ni boo ko naanee dootoo mar ba ila abadil abidin, dootoo feebar ba ila abadil abidin, dara du la sonal. Yàlla nee na ma may la fa ay jigéenu xuurul ayni yoo xam ni lu la neex def, su la neexee ñu liggéeyal la, bu la neexee dëkk ak ñoom. Tabaarakallahu, kon la fa nekk ci xeetu firwi, Yàlla nee na kenn mënu koo gis lu dul da ngaa ñëw aljanna. Lii la ñu amoon ci waxtaane ko ak yéen ci biir weeru koor wi ci seen site www.7adakar.com. Bu ko defee ñu ngi leen di jox jëmmi jamono incha allah yeneen i jotaay ci seen site www.7adakar. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن.